Ci làmb ji. Ñëw da ngaa ñëw seetaan si wala da ngaa ñëw say adversaire ñoo fi nekk?
Non, dama seetaan si, dama lamb si, parce que man si lamb laa bokk. Si lamb laa bokk quoi, dama lamb si quoi.
Da nga làmb si.
Waaw.
Suñ nee da nga làmb si, Moussa Ndoye Thiat Daouda Fall taxulaa jóg. Moom combat boo xamante ne ñëpp dañ ne moom la ñuy xaar, muy combat Liss Ndiago Ada Fass.
Fatou, si lamb laa nekk, ku ma lamb boole dama bëri yow. Di wax Thiat Daouda Fall di courage, lamb noonu la. Di féliciter Moussa Ndoye.
Mais tey lan nga gisee làmb tey bi?
Neex na macha Allah, neex na trop. Neex na trop macha Allah.
Gis ni da nga dugg si stade, ñëpp ne Diop 2 booy yi moom mooy roi li nga xamante ne tey ci supporter tey, bari yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, loolu suñu borom moo ko dogal, Yàlla ko dogal, du dara, du man, Yàlla la quoi.
Ada Fass ak Liss Ndiago nan nga leen gisee?
Ay jàmbaar ay champion la, ku nekk duy ko sa camp, ki la moo yor gañ.
Ku ci daan tey, ku ci daan ñoom ñaar gis nañ seen staff sa mag général muy Ama Dia, ñëpp dañ ne ku ci daan moom vainqueur bi la Diop 2 di xaar.
Waaw, lamb laa fi nekk, lamb laay xaar, ku ma lamb boole damay bëre yow incha Allah, bàyyi ma fi kenn.
Bàyyi ma fi kenn. Zé, maa ngi
Maa ngi lay fay Fatma.
Di leen félicité waat ci Bouba, maa ngi leen.
Merci, merci, merci.
Mais fan yii nag 100% bi lan mooy secret bi, comme que yaay capitaine?
Waaw, lu dara lu dul liggéey rek. Waaw, fonk suñ bopp, gëm suñ bopp, nangoo sonn, nangoo liggéey vraiment. Te kenn du fay wax bàyyi jëf. Yeah.
Mu dese leen armée ak Bulldozer moo ci des suma
Zibilé guñu, dañoo ñëw pour soutenir Bouba rek. Nee naa ko suba la dimanche, mais ginnaaw suba lundi day ñëw entraînement. Waaw.
Ñu gis ni barki démb dañ la gis ci benn li nga xamante ne mooy sa xarit, sa lépp mu jur polémique, muy ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye. Nga dem soutenir ko mu jur.
Waaw, Serigne Ndiaye suma waay la. Waaw, xam nga seq nañ lu bëree bëri, laa ma mënatul dox suñu diggante. Kon tey boo amee combat, ma am combat mu jàppale ma. Su nekkee ci combat am dama koy jàppale. Yeah.
Liss Ndiago Ada Fass, ñëpp ñu ngi naan vainqueur bi sarax wala ki daanu, loolu noo koy
Non, soxlawuñ ku daanu. Ku daan rek la ñuy xaar, kii soxlawul ku daanu. Xoolal ni muy def stade bi, kenn dàq koo def noonu stade bi. Te prouvé na kii daanoogul ci stade bi. Te pareegul pour daanu ci stade bi, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Mais ku daanu bokkul ci suñu yoon.
Bàyyi ma ñëwaat suba.
Ok, incha Allah.
Tey da nga ñëwoon ci làmb ji. Ñëw da ngaa ñëw seetaan si wala da ngaa ñëw say adversaire ñoo fi nekk?
Non, dama seetaan si, dama lamb si, parce que man si lamb laa bokk. Si lamb laa bokk quoi, dama lamb si quoi.
Da nga làmb si.
Waaw.
Suñ nee da nga làmb si, Moussa Ndoye Thiat Daouda Fall taxulaa jóg. Moom combat boo xamante ne ñëpp dañ ne moom la ñuy xaar, muy combat Liss Ndiago Ada Fass.
Fatou, si lamb laa nekk, ku ma lamb boole dama bëre yow. Di wax Thiat Daouda Fall di courage, lamb noonu la. Di féliciter Moussa Ndoye.
Mais tey lan nga gisee làmb tey bi?
Neex na macha Allah, neex na trop. Neex na trop macha Allah.
Gis ni da nga dugg si stade, ñëpp ne Diop 2 booy yi moom mooy roi li nga xamante ne tey ci supporter tey, bari yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, loolu suñu borom moo ko dogal, Yàlla ko dogal, du dara, du man, Yàlla la quoi.
Ada Fass ak Liss Ndiago nan nga leen gisee?
Ay jàmbaar ay champion la, ku nekk duy ko sa camp, ki la moo yor gañ.
Ku ci daan tey, ku ci daan ñoom ñaar gis nañ seen staff sa mag général muy Ama Dia, ñëpp dañ ne ku ci daan moom vainqueur bi la Diop 2 di xaar.
Waaw, lamb laa fi nekk, lamb laay xaar, ku ma lamb boole damay bëre yow incha Allah, bàyyi ma fi kenn.
Bàyyi ma fi kenn. Zé, maa ngi
Maa ngi lay fay Fatma.
Di leen félicité waat ci Bouba, maa ngi leen.
Merci, merci, merci.
Mais fan yii nag 100% bi lan mooy secret bi, comme que yaay capitaine?
Waaw, lu dara lu dul liggéey rek. Waaw, fonk suñ bopp, gëm suñ bopp, nangoo sonn, nangoo liggéey vraiment. Te kenn du fay wax bàyyi jëf. Yeah.
Mu dese leen armée ak Bulldozer moo ci des suma
Zibilé guñu, dañoo ñëw pour soutenir Bouba rek. Nee naa ko suba la dimanche, mais ginnaaw suba lundi day ñëw entraînement. Waaw.
Ñu gis ni barki démb dañ la gis ci benn li nga xamante ne mooy sa xarit, sa lépp mu jur polémique, muy ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye. Nga dem soutenir ko mu jur.
Waaw, Serigne Ndiaye suma waay la. Waaw, xam nga seq nañ lu bëree bëri, laa ma mënatul dox suñu diggante. Kon tey boo amee combat, ma am combat mu jàppale ma. Su nekkee ci combat am dama koy jàppale. Yeah.
Liss Ndiago Ada Fass, ñëpp ñu ngi naan vainqueur bi sarax wala ki daanu, loolu noo koy
Non, soxlawuñ ku daanu. Ku daan rek la ñuy xaar, kii soxlawul ku daanu. Xoolal ni muy def stade bi, kenn dàq koo def noonu stade bi. Te prouvé na kii daanoogul ci stade bi. Te pareegul pour daanu ci stade bi, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Mais ku daanu bokkul ci suñu yoon.
Bàyyi ma ñëwaat suba.
Ok, incha Allah.
Tey da nga ñëwoon ci làmb ji. Ñëw da ngaa ñëw seetaan si wala da ngaa ñëw say adversaire ñoo fi nekk?
Non, dama seetaan si, dama lamb si, parce que man si lamb laa bokk. Si lamb laa bokk quoi, dama lamb si quoi.
Da nga làmb si.
Waaw.
Suñ nee da nga làmb si, Moussa Ndoye Thiat Daouda Fall taxulaa jóg. Moom combat boo xamante ne ñëpp dañ ne moom la ñuy xaar, muy combat Liss Ndiago Ada Fass.
Fatou, si lamb laa nekk, ku ma lamb boole dama bëre yow. Di wax Thiat Daouda Fall di courage, lamb noonu la. Di féliciter Moussa Ndoye.
Mais tey lan nga gisee làmb tey bi?
Neex na macha Allah, neex na trop. Neex na trop macha Allah.
Gis ni da nga dugg si stade, ñëpp ne Diop 2.
Booy yi moom mooy roi li nga xamante ne tey ci supporter tey, bari yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, loolu suñu borom moo ko dogal, Yàllaa ko dogal, du dara, du man, Yàlla la quoi.
Ada Fass ak Liss Ndiago, nan nga leen gisee?
Ay jàmbaar, ay champion la, ku nekk duy ko sa camp, ki la moo yor gañ.
Ku ci daan tey, ku ci daan ñoom ñaar gis nañ seen staff, sa mag général muy Ama Dia, ñëpp dañ ne ku ci daan moom vainqueur bi la Diop 2 di xaar.
Waaw, lamb laa fi nekk, lamb laay xaar, ku ma lamb boole damay bëre yow incha allah, bàyyi ma fi kenn.
Bàyyi ma fi kenn. Zé, maa ngi
Maa ngi lay fay, Fatma.
Di leen félicité waat ci Bouba, maa ngi leen.
Merci, merci, merci.
Mais fan yii nag 100% bi, lan mooy secret bi, comme que yaay capitaine?
Waaw, lu dara lu dul liggéey rek. Waaw, fonk suñ bopp, gëm suñ bopp, nangoo sonn, nangoo liggéey vraiment, te kenn du fay wax bàyyi jëf. Yeah.
Mu dese leen armée ak Bulldozer moo ci des suma.
Zibilé guñu, dañoo ñëw pour soutenir Bouba rek. Nee naa ko suba la dimanche, mais ginnaaw suba lundi day ñëw entraînement. Waaw.
Ñu gis ni barki démb dañ la gis ci benn li nga xamante ne mooy sa xarit, sa lépp, mu jur polémique, muy ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye. Nga dem soutenir ko mu jur.
Waaw, Serigne Ndiaye suma waay la. Waaw, xam nga seex nañ lu bëree bëri, laa ma mënatul dox suñu diggante. Kon tey boo amee combat, ma am combat, mu jàppale ma. Su nekkee ci combat am dama koy jàppale. Yeah.
Liss Ndiago, Ada Fass, ñëpp ñu ngi naan vainqueur bi sarax wala ki daanu, loolu noo koy
Non, soxlawuñ ku daanu. Ku daan rek la ñuy xaar, kii soxlawul ku daanu. Xoolal ni muy def stade bi, kenn dàq koo def noonu stade bi. Te prouvé na, kii daanoogul ci stade bi, te pareegul pour daanu ci stade bi. Yàlla ñu Yàlla suturaal, mais ku daanu bokkul ci suñu yoon.
Bàyyi ma ñëwaat suba.
Ok, incha allah.
Soo si loo nekk?
Maa ngi si jàmm, Fatma.
Tey Ada Fass ngeen indi ko. Mu doon bëre combat bu am importance ci carrière am.
Ah waaw, parce que combat bi dañ boo xoolee nu mu bëree, boo xoolee nu mu ñëwee ak nu mu bëree sax, boo xoolee dafa am sérénité. Dañ koy yëpp tey ne ko ki nga bëree sa nawlo la, boo ko topp si loolu muy def, yow li ne si yow nga koy imposé, boo ko imposé da nga am ndam lu rëy incha allah si kawam.
État physique bu muy indi, ñu bari dañ see tiitoo.
Non, doole day jaawale maas ak doole. Maas ak doole bokkul. Mu nga am maas am doole, boo xoolee da ko bu mu dalee si kawam sa doyul. Doole boo doole feeñ na fi si combat bi.
D'accord.
Waaw.
État physique bu Ada Fass continuité la ci MMA bi mu defoon.
Waaw, boo xoolee bu ñu jógee si Lac de Guiers ba léegi ñu ngi continuer, ñu ngi yokk poids bu ñu yoroon. Boo xoolee dañ si yokkaat tuuti rek ak doole, mobiliser ak mobiliser pour mu mën a bëre bërëm quoi. Am leen poids boo ko jëlee li nga war a bëree doo ko bëree, moo waral muy ni forme bi. Boo xoolee athlète la, athlète forme athlète. Boo xoolee adversaire am bokk ñoom ñaar bokkuñ sa yaram.
Ada fan la jëm?
Ah, nañu kii may chance rek, roi des arènes moom loolu lañ soxla, nañu may, waaw, nañu may chance.
Kon jàpp nga ne Modou Lo war na koo mën a.
Waaw, Modou Lo war na mën a may Ada chance parce que moom xale lay xaar, waaw.
Ndeysaan, koo koy soose nekk coach Ada Fass kaay